الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الأكرم الذي خلق الإنسان وكرم وعلمه من البيان ما لم يعلم، فسبحانه الذي لا يحصى امتنانه باللسان ولا بقلم. وأشهد أن الحلال ما حلله والحرام ما حرمه والدين ما شرعه، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وشفيعنا وقائدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه ما تسعى به العين بالنظر أو السمع والأذن بالخبر، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, doolu sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla mi ñu may kàttan, may ñu fekke ba ndeelu si waat di waxtaani fajar di alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi daiman abada, alhamdulillahi kasira. Bon, ñu ngi sant Yàlla, sant bu amut ab amut, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa këram ak saxaabaam yi ak képp ko xam ne yaa ngi topp si sunnaam ba yawmal qiyaama, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla ñu Yàlla boole si bo. Mbokk jullit yi, ñu ñëw si li nga xam ne mooy tawba, mooy tuub. Almuraadu minha attaxalli an saa'iri zunub wal maasi wa nadami ala kulli danbin saalifin wal azmi ala adami al awdati ila zanbin fi mustaqbalin al umr. Mbokk jullit yi, tawba mooy tuub. Ndik doomi aadama bu nekk da ngay juum, waaye suñ ne tuub, lan lañ si jublu? Mooy attaxalli, mooy ni kii sumeeku, jeexal si bépp loo xam ne baakaar la def na ko, njuumte yoo xam ne def na ko, ay moy yoo xam ne def na ko, waaye tamit mu rëccu, mu rëccu yi nga xam ne passé na, ne lii def maa ko defoon, lii maa ko waxoon, lii maa yépp, mu dal di rëccu ne lii duma ko defati si suma dunda. Waaw, waaye nag Yàlla subhaanahu wa taala moo ne: yaa ayyuha allazina amanu, ee yéen ñi gëm Yàlla yi, tuubu, tuub leen, ilallahi tawbatan nasuha. Waaw, tuub bu set. Mu ne: asa rabbukum an yakfur ankum sayi'atikum wa yudxilukum jannatin tajri min tahtiha anhaar. Waaw, njëriñ tuub bu set, mbokk jullit yi, Yàlla subhaanahu wa taala mu ne amaan na, te Yàlla su waxee amaan na rek, maanaam luy am la, taxqiqan, maanaam loo xam ne lu wér la. Ndik nit ki tuub na tuub bu set, Yàlla mu ne ma jégal la seen baakaar, waaye nag ma si jékar baakaar yooyu, waaye dama leen ay jégal, waaye dugal leen arjana, arjana boo xam ne xéewal yaa nga baawaan saawaan, macha Allah. Waaye ki tuub tuub bu set, tuub boo xam ne lam def xam na ko, ndik kullukum xataa'un wa xayru xataa'ina tawaabiin, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Mu ne ñu ñëpp ay juum. Kan moo dul juum? Mooy ki nga xam ne saay bu mu juumee rek mu tuub, dellu gannaaw, xam ne Yàlla rek moo mun a jégale baakaar, nga jégal sa baakaar. Lu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: yaa ayyuhan naas, ee doomi aadama yi, ee nit ñi, tuubu, tuub leen, ilallahi fa inni atuubu fil yawmi mi'atu marra. Muy hadis imam Muslim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla jégal baakaaram yi passé ak yu ñëwagut yépp, mu ne moom li gën a tuuti si bés bi 100 istixfaar na koy def, mia, 100 istixfaar. Waaw, moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne: wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflihun. Waaw, pour ñu mun a texe, bokk jullit yi, ndekete tawba, ku bugg a texe àdduna ak laxira, lan mu lay texeloo, mbokk jullit yi? Mooy tuub. Subhanallah, tuub. Tuub mooy lan? Li nga munut, li nga munut a jégal sa bopp, li nga xam ne danga si texe, nga ne Yàlla subhanahu wa taala, yow si yow laa ñëw pour nga setal ma si li nga xam ne def naa ko, keneen mënu ma koo setal ku dul yow. Yàlla subhanahu wa taala, ah kañ, bon suma jaam bi delluwaat na si man, ba mu defee, ba mu moyee, ba mu juumee, ba mu defee ay baakaaram, mu dellusiwaat si man, tuub, man Yàlla subhanahu wa taala ma jégal ko. Loolu tam mu wax si hadis kursi ne Yàlla subhanahu wa taala mu ne: doomi aadama, fekk yaa ngi mooy di tuub, man duma fàlle, man Yàlla di la jégal sa baakaar. Bon nag mbokk jullit yi, ndekete suñ buggee texe àdduna àllaxira, nañuy tuub. La'allakum tuflihun. Alfalaa mooy mujj bu rafet. Mujj bu rafet, fan la boromam dem? Mooy arjana. Mujj bu rafet. Waaye lan la ko may? Mooy kii fàttaliku Yàlla pour tuub. Mbokk jullit yi, istixfaar yomb na si làmmiñ bi. Xam nga baati astaxfirullah, astaxfirullah, Yaa ngi ko wax si làmmiñ bi, waaye lu war a sax si xol bi la. Jaamu Yàlla du si làmmiñ, làmmiñ bi fay wax rek, waaye xol bi, al iqraar, xol bi su ko génnee rek, làmmiñ bi wax ko, fekka làmmiñ bi ak xol bi ñoom ñooy jokkalante. Loolu tax saay booy wax, sooy tudda Yàlla rek, na nga am yëg si sa xol, xam ne yaa ngi yëg ne man Yàlla lay tudda. Waaye léegi-léegi am na yoo xam ne soo ko wax si làmmiñ bi, maanaam dugg si, jógewu si xol bi, si làmmiñ bi rek la em. Loolu tax ñu ne tuub bu set, naka la boromam di xamee ne mu ngi tuubam set na? Mooy saay bu moo def istixfaar, saay bu moo def astaxfirullah, mu ngi gis ne làmmiñam ak xolam ànd nañ, ànd nañ, yëg-yëg am na ko si xolam ne mu ngi tuub, jégal si Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji jégalekat bi. Moo tax Yàlla ne tuubu ilallahi jamian, ñu ñëpp la, bàyyiwut kenn de. Ayyuhal muminuun, képp koo xam ne yaa ngi oote ne danga gëm Yàlla, mu ne pour lan? Laallakum tuflihun, mujj bu rafet, Yàlla ñu ko Yàlla may. Waaye nag bokk na ci yoon li ñoo mën a yóbbu si mujj bu rafet mooy ñu bari li ñoo tuub, mbokk jullit yi. Xoolal sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne amut baakaar, baakaar topp ko, waaye moom mu ne li gën a tuuti si bés bi dina def 100 istixfaar, 100 astaghfirullah, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi. Muy nga boole tuub ak tawba. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum wa atubu ilayhi. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ne ku wax lii 100 yoon si bés bi, pour wane ne rek istixfaar boobu, Yàlla na la jégal sa bàkkaar, Yàlla na la aar si bés boobu. Yàlla subhanahu wa taala amul kenn kuy indi tiyaabu bu em ni li nga indi, xanaa ku def li nga def si istixfaar rek, mbokk jullit yi. Waaye Yàlla subhanahu wa taala ubbil la si bunti warsak si istixfaar. Allahu akbar. Toog rek téye sa kurus wala téye loo mun a def sa baaraam bi sax, day wax, day ko wax suba ngoon istixfaar. Waaw, yokkute rek la la indil ak jégal baakaar. Ndik yow sa sala mu ne tuuba liman kasura sahibatuhu istixfaar. Mu ne jégal ñeel na ki nga xam ne téere jëfam ba dafa fees del del ak istixfaar, maanaam ay tuub. Tuub, mbokk jullit yi. Loolu yow sa mu ne man taaba qabla an tatlaa ash-shams min maghribiha taaba Allahu alayhi. Nde waaye tuub nag dafa am waxtu. Tuub dafa am waxtu de. Ki dem ba nekk si sukuraat, dara desatut lu yow, malakal mawtu ñëw jël sa ruux, nga ne damay tuub, boobu tuub amu fa njëriñ. Wala ngi toog ba gis ne àdduna ngi tukki si, jant baa ngi bu ngi génne fi nga xam ne fa la moo sowee, nga ne ah, damay tuub, boobu passé na. Waaw, am na ñoo xam ne buñ demee ba gis ne fii moom la amatul dellu gannaaw, benn yoon rek la, dem rek la, ñu ne ah kay, xaaral ma tuub. Déedéet, boobu Yàlla du ko nangu, du ko mu nangul ko Firawna de. Kàccoor bu mag boobu Firawna, ba moo lab, dem ba ne amantu bi rabbi lazi amana bihi banu Israil, gom naa Yàlla bi nga xam ne moom la waa banu Israil gom. Te moom Firawna moo doon wax ne ana rabbukumul aala, maay seen borom bi gën a kawe. Waaw, mu ne ana rabbukumul aala. Mu Firawna wax na loolu. Waaye ba mu demee ba gis ne fii amatut dellu gannaaw, amatut, ruuxam a ngee dem, malaaka mawtu ñëw na, mënatul dellu gannaaw, mu dal di wax ne gom na Yàlla bi nga xam ne moom la waa banu Israil gom, mooy waa Muusa yi. Waaye fekk nag passé na. Bon, mbokk jullit yi, bu ñaan Yàlla ba loolu fekk ñu si, fekk tuubuñ. Kon Yàlla ñu Yàlla jégal suñu bàkkaar yi, yuñ xam ak yu xamut, yu ndaw yi ak yu mag yi. Yàlla nañ bari lu ñu def istigfaar. Yàlla subhanahu wa taala jégal ñu, jégal suñu waajur yi, waaye jégal bépp jullit. Yàlla dafa ñu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin.